Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mul benn bu buñ war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xéewalu jàmm. Àddina bokk na li ci dàq mooy jàmm. Jàmm nag, ku ko Yàlla defal wala mu jox la ko, jàppal na suñu borom jox na la xéewal. Mu bokk ci xéewal yi gën a màgg ci kaw suuf. Yàlla di ko jël di ko terale ab jaam, Yàlla di ko jëlit di ko may ab jaam. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun boroom joxul ci àdduna gannaaw bi mu joxee nit ki yaqiin lu gën jàmm. Sun boroom gannaaw bi mu joxee nit ki al yaqiin, jox ko ci àdduna lu gën jàmm. Beneen riwaay dikk wax ne Yàlla joxul jaam bi gannaaw baatub lixlaas lu mel ne jàmm. Kon xéewalu jàmm yi bokk yi daa bokk ci li gën ci Yàlla, li Yàlla di jox ab jaam fii ci àdduna ak alaaxira. Waaye bu ne jàmm mooy sàkkoo mucc ak fegu ci lépp loo xam ne day dal nit ki ci diineem ak ci àddunaam. Doomu aadama ci boppam day fexe sàkku mucc ci lépp luy lor diineem wala muy lor àddunaam. Kon diine la jiital. Kon nit ku ci nekk lay sa waru gor ci sa diine, nga fexe ba sa diine ñoŋ ca lu koy lor du ca tàbbi. Bokk na ci nag liy lor diine mooy teg ko ci loo xam ne diine àttewul noonu, wala jëfandikoo loo xam ne lislaam jëfandiku woon noona, wala ngay doxe sam xel ca doxe woo texte yi lislaam santaane. Inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Diine am xel attewu ko, dafa am lu ko atte, mooy an naql ala al kitab wa sunna wal ijma. Kon bokk na ci liy jàmmi diine mooy fexe ba teg ko ci texte yi li ko Yàlla atte. Jàmmi àdduna nag mooy ñaan Yàlla mucc ci lépp loo xam ne dana gàllankoor nit ki ci àdduna ba du mën a jaam boromam. Jàmmi alaaxira tamit mooy lan? Mooy fexe bu ëllëgee ba Yàlla di àtte nit ñi, mu bañ a fekk ci sa jëmm lu tax moom lay mbugale. Kon yooyu yëpp ay jàmm la. Moo waral képp koo xam ne Yàlla far na say bàkkaar, nga xam ne amoo benn bàkkaar wala bàkkaar yi nga am Yàlla jéggal na la ko, yow am nga jàmm ci sa diine. Am nga jàmm ci sa diine. Li waral nga am jàmm ci sa diine mooy lislaam. Kon bu boobaa mën na laa bañ a toppee loo defee bàkkaar ba tax mbugal di la ca fekk. Waaye ku Yàlla may jàmmi yaram mooy suñu borom bañ laa teg benn tawat buy gàllankoor nit ki ci àdduna, am nga jàmmi yaram joo xam ne suñu borom defal na la ko. Xéewal yooyu yépp nag, bokk yi, daa bokk ci xéewal yi gën a màgg ci dundu doomu aadama. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na an naim muy xéewal bi ci jiitu mooy wér-gi-yaram. Bokk yi, looy dund ci kaw suuf ci amoo wér-gi-yaram, sa dund mën naa naqari. Ki wérut lu bari dootu ko man. Ki Yàlla teg nattu yaram, julli gu man mat sëkk sax dootu ko man. Activité addumaan day dagg, yeneen ak yeneen day dagg ci moom. Kon kookee kenn julli bu ci nekk war ngay ñaan suñu borom defal la wér-gi-yaram. Xéewalu wér-gi-yaram dana tax yow nga mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala. Xéewalu dégg, ku ko Yàlla defal dana tax nga mën di dégg say nopp li war a Yàlla sàkkal la say nopp, di ci dégg alquran, di ci dégg waaraate, di ci dégg waxi gaañu baax ñi. Waaye ñu jullit yu bari la waral Yàlla defal leen ay nopp muy ay xéewal ci moom, danoo jël loolu teg ko fële, da ci dégluwaat lu bokkut ak loolu. Bari na ci ñoo xam ne seen nopp musique rek lañ ciy déglu, Caaxaan képp lañ ciy déglu, information yu ñaaw rek lañ ciy déglu. Néew ñu siiw ni dikk na leen diw nangam, ñu jël nopp yee këpp ko ko. Moo xam kuy jëw la, moo xam kuy wax lu ñaaw la. Ca bokk yi jëw ak ka kay jëw ñoom ñaar ñoo bokk bàkkaar bi. Moo war a nit bu dikkee ci yow di wax lu ñaaw ci nit, femm ko, femm ko, ndax boo ko dëggalee yaa nga bokk ci jëw ga, ca mën naa nooy wax dara bu ca dëgg. Kon xéewalu nopp ci wér ci jàmm ci la bokk. Ay bëtit bu la ko Yàlla joxee ngay gis xéewalu bët, lañ ca war a gis mooy la Yàlla gisul. Loolu tamit bokk na ci ak xéewal. Moo tax yonent bi salaa salaam bokk na ci lim daan ñaan: allahuma aafini fi badani, yow Yàlla na nga mag na may jàmm ci sama yaram. Allahuma aafini fi cham'i, yow Yàlla, Yàlla nag may jàmmi ndéggtal muy ay nopp. Allahuma aafini fi bashari, yow Yàlla, Yàlla na nga may jàmmi bët, mooy mu bañ a gumba, bañ a mbémpañ, nga mën ci xool téere bi Yàlla bi ak lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana xëy, bokk yi, bokk na ci li mu njëkk tàllal loxoom di ñaan borom mooy jàmm. Allahuma inni asaluka al afiya fi dunya wal axira, yow Yàlla maa ngi lay ñaan jàmm ci àdduna ak alaxira. Allahuma inni asaluka al afwa wal afiya, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmm ci àdduna ak ci sama njaboot ak ci sama alal. Kon loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaan, muy lu am solo. Bokk na ci li tax dundu doomu aadama teey mooy jàmm. Ci la nit ki di am dund gu nëtëx, ci la nit ki tamit di mën a toppe boromam subhanahu wa taala. Ku ne Xajaaj ab rëbb la woon, dafa mas a génn dem di rëbbi. Bi mu dikkee, bi muy rëbbi, mu wax kenn ci ay àndandoom na ko: tey jii damaa bëgg nga wutal ma koo xam ne moom laay lekkandool, moom laay añandool wala moom laay reerandool. Bi Yàlla dogalee ñu génn gis benn Arabi yi, ab kaw-kaw, ñu woo ko mu ñëw wuy si Xajaaj. Ñam wa pare ñu toog di ko lekk. Xajaaj na ko: ana lan moo gën a teey ak lan moo gën a neex ñam wi ñu tiim di lekk man ak yow? Arab yi ne ko li ko gën a teey te gan koo neex mooy jàmm, ndax boo amul woon jàmm doo ci mën a lekk, su ma amul woon jàmm duñ ci mën a lekk man ak yow. Kon ñam wi ngay lekk sax, bokk yi, ko amul jàmm doo ko lekk. Moo waral fu jàmm Yàlla na fa Yàlla na fa yendu, Yàlla na fa yendu, jàmm ya yendu. Ñaan googu ma taxeeb de, fu waay yendu jàmm yendu fa doo fa fanaanee jàmm, fu waay fanaan jàmm fanaanu fa doo fa nangu, doo fa nangoo fanaan. Moo waral mag ñi daanaa dégg ñuy wax lu am solo: Yàlla nañ yeewoo benn benn. Maa ngi koy soog di dégg, ndax bu yeewoondoo kër goo gis ñëpp yeewoondoo jàmm xewul ci kër ga. Kër goo gis ñëpp yeewoondoo rek jàmm xewul ci kër ga. Bu fa jàmm xewee rek kii day yeewu, kii yeewu, kii yeewu. Waaye kër gépp yeewoondoo, kër goo gis mu am jàmm xewul ci kër ga. Moo waral mag ñi naan Yàlla nañ yeewoo benn benn. Bokk yi, kon loolu lu mat a ñaan la ci kaw suuf. Yàlla tamit joxut, yonent bi sansam nee na suñu borom joxut ci kaw suuf lu gën ci jàmm bi jàmm, ne kon dee leen ñaan jàmm. Gis ngeen nit borom kër boo gis mu ne ci këram di dund, bu sañoon ak njabootam ñépp dañ doon benn, kër ga day am jàmm. Moo waral ku tukki ku ne sa kër coow bari fa, ñuy xeex ak xuloo, ñu jëlee woo guddeeg bëccëg, diw moo fi wax nangam, diw moo fi def nangam, diw moo fi def nangam. Yaa nga ca àll ba de, waaye sam xel dalul, boo ca dee doo nelaw. Moo waral kum ci mën a doon, borom kër bu mu mën a doon, li muy bëgg ci këram rek mooy jàmm. Ku sa kër am problème nekkul ci jàmm, doo ne ci jàmm. Ku sa njaboot ne ci problème nekkoo ci jàmm, doo am jàmm. Kon nañuy ñaan jàmm. Ñi ne ci biir kër yi tamit, te borom kër yi teg leen fi ne ci àll bi, rikk nañuy suturaal borom kër yi ci biir kër yi, ngir fa nekk seen xel mën a dal, ñu mën a am lu leen yónnee. Waaye soo wootee ñu ne diw nee na nangam, soo wootee ñu diw ak diw ak diw ak diw dañ doon xuloo, diw ak diw dañ doon xeex, diw ak diw dañ doon wax nangam, li feeg yaa nga fa ñu la koy wax, sam xel du dal. Yàlla bu Yàlla dogal sax da ngay ñibbi ci doo am dara. Problème moo baaxul. Moo waral jàmm nit ki war koy ñaan. Kon kenn ku ci nekk na nga jéem a wut jàmm ca mooy li gën, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Moo waral am na loo xam ne xaatar xaatar dindiwu ko.
Da nga xam ne man ak yow la dindiwu ko. Banaa la àdduna ak àllaaxira dimbaliwu ko, ndax koo joxatub dépasse, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, nga romb ko muy sol lu rafet, di xeeñ lu neex, di lekk lu neex, soo ko bëgg àdduna ak àllaaxira du ko jariñ dara. Kon lay indi jàmm ba tax loola di am, da ca dox moo gën di tasaare la ngeen lu dul loola. Ca bari na ci doomu aadama yoo xam ne taalu ay moo leen gënal taal jàmm ci biir kër wala taal jàmm ci biir pénc. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na woon: al fitnatu naima, laana allahu man ayqasaha. Fitna mi ngi nelaw, Yàllaa ngi rëbb képp kuy yee fitna. Ca bokk na ci li yee fitna, bokk yi, tuxal ay wax yu du dëgg, dem di ko wax ñeneen ba kooku di ko gëm. Waaye mag ñi dañuy wax ne lu waaye wax nit mu gëm ko nag, daa fekk nar kaa gëm, ndax bis bu ne ñu wax la loolu gëm. Kon nañuy wax jàmm, cay def jàmm, cay dox jàmm, cay lijjanti jàmm. Loolu rek moo am solo. Bokk yi, lu mel na jàmm amul ci àdduna. Alal ji la Yàlla sédd, fexeel alal ji am jàmm. Alal lu muy amee jàmm, na cosaan la baax. Cosaan la fa nga koy wute, bu ko wute ci lu Yàlla naqari, lu naqari Yàlla, ci njaay mu bon wala ci riba wala ci sàcc wala yu mel noonu. Bu boobaa alal ja jàmm nekkutu ca. Waaye bu cosaan la baaxee, alal ja am na jàmm. Nga def ko fu lislaam santaane, alal ja am na jàmm. Yàlla day daal di barkeel alal jooju. Alal jàmmi doom mooy lan? Fexe ba njaboot gi jëmbat ci ñoom gëm Yàlla, yar leen, jàngal leen, xamal leen, ba mun ëllëgee fu mën a def ak luubal du ca nekk. Léegi-léegi nga am doom, bàyyi ko ci sagoom, lu ko neex def, mooy indi naqar sa biir kër, ndax la lay ñàkkaloo jàmm ci moom lay jóge. Kon jàmmi doom mooy yar ko ci gëm Yàlla, jàngal ko, xamal ko, teg ko ci diine, bàyyi ko ci yoon. Bu ëllëgee fu mu mën a nekk, lu baax dong la fay nekk. Jàmmi alal noonu, jàmmi yaram mooy wér-gi yaram. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki balaa képp ku xëy sab xol féex, nga am dépasse bis booba, saw yaram am jàmm, nee na bis boobu moom làq nga xéewali àdduna ak alaxira. Yàlla jox na la moom xéewali àdduna moom. Képp koo xam ne xëy nga sab xol féex, saw yaram wir, nga am dépasse boo mën a joxe ca bis ba, jàmmi àdduna am nga ko ca bis booba. Kon loolu lu am solo la. Moo waral alal mu ne su see bànneexu lu dut da nga am jàmm. Loo bëri bëri alal ci amoo jàmm, doo tal a lekk alal ji. Loo bëri bëri alal te amoo wér, doo tal alal ji, du la dalay soof. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jàmmi yaram ak jàmmi àdduna. Loolu nag bokk yi, kenn ku ci nekk ci ñun nga bàyyi ci xel. Ay nelaw it balaa neex daa am jàmm. Koo amul jàmm du tala nelaw, koo amul jàmm du tala nelaw. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Moo waral benn borom xam-xam wax na woon boppi xéewali ñett la: mooy xéewali lislaam, ñaareel bi mooy xéewalu jàmm, ñetteel bi mooy xéewalu alal. Benn bu ci nekk nag la tax Yàlla jox la ko nga delluwaat ko ca moom. Moo waral Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, gis ngeen ci ay ñaanam: wa aafiyatan hab huna wa xadan lana wa liman li xudan yastaqim. Sëñ Tuubaa danaan ñaan jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Kon nañ leen di ñaan jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di dox ci liy indi jàmm ca bañ a dox ci loo xam ne day yàq. Maa ngi leen koy dénk, di ko dénk saa bopp, di leen fàttali ne la ma waxoon ci xutba bi ba le weesu, tey la bisub 31 décembre. Nan ko dundee ci ñu lislaam santaane. Lépp lu ci waay yi def, bokk yi, nay fekk lu diine santaane la. Gone yi nga xam ne ñoom laa maaseel, nan moytandi ko pétard yi di taal, moytandi ko yeneen yi ñu ciy def, dajaloo ci yenn barab yi, fanaanee fecc ba ba set. Dégg nga, jigéen ñi di sol lu bon ak lu ñaaw ak yu mel noonu, nan ko moytandiku ci bisub 31. Bisub 31 suñu yoon nekku ci. Bisub 24 ñun jullit yi suñu yoon nekku ci. Tabaski ak Korite lan am ak tam xarit, nan fonk bis yooyu. Ca bis yi ñu di ko moytandiku di ci def loo xam ne dañuy wane ñun participé nañ ci bis bi. Loolu maa ngi leen koy dénk, di ko dénk sama bopp, di ndokkeel saalixaat yi nga xam ne ñoo ne ci penc mii ca fas yéenee dundal ñoom bis bi ci alquran ak xasida ak waxtaane jigéen ñi lislaam yi. Yàlla na leen Yàlla dëgëral. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.